Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yeeg soppi yeeg am di jàmm yëpp ci weeru koor bi nga xamante ni moom lañ dugg, di ci ndokkeel Mawlaaya Alxalifa Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass, di ndokkeel it al imam, di ndokkeel Cheikh Mouhamadou Mahi Ibrahima Niass mi nga xamante ni moo yor wàllu tafsir ak jàng ak jàngale fii ci xadra bi. Kazalika ñu ngi nuyu tamit Cheikh Mouhamadou Mahi Seyda Ali Cissé mi nga xamante ni moo nekk naatiqu rasmi bismil xadra, di nuyu mboolem doomu bàyyi fu ñu munti nekk ak soppe yeeg am di jàmm yëpp, di nuyu taalibe yeeg ñëpp fu ñu munti nekk. Ñi ngi ànd ak docteur Babacar Seck, mu nekk directeur général hôpital centre médico-social bi nga xamante ni moo nekk fii Kaolack. Moom lañu ànd ak tey. Yaakaar naa soxlu sax ñu koy présenté, ndax ñu bëri xam nañ ko, mu bokk ci membre fondateur Baye Assistance Médicale boobu nga xamante ni ñëpp gis nañ activité yi muy def ci gàmm yi uute fii ci xadara bi, lu mel ni gàmmu Medina ak gàmmu Taïba ak gàmmu Ngodiba ak yeneen ak yeneen ak yeneen ci ay barab yu fasanti ko. En même temps it Baye Assistance Médicale boobu dina nekk na benn kii bu am solo, man naa am dina ci indi ay détails sax yow am solo boo xamante ni dina organiser di xarafal xale ci ay barab yu fasanti ko, te lépp gratuit la koy def. Ñu leen di nuyu, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla bu baax seen taxawaay boobu, yàlla na Yàlla saxal ko. Docteur, ñu ngi lay nuyu, di la ziare, di la wax dalal ak jàmm ci Fayda Tijaaniya, di la ndokkeel ci weeru koor gi nga xamante ni moom lañ dugg, di la wax Ramadan karim.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Oustaz, ñu ngi nuyu ñëpp, nuyu lislaam bi, wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di ñaanal ñëpp tamit ci weeru koor bi ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, ñu génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, ak ay fajo aajo mbooleem loo xam ne nit am na ko ci rek, ci ñaan, ci dundale, ci lépp lu mu mën a doon. Ren ji nag mu tombeek situation, parce que li ñuy wax ab situation exceptionnelle, mesure exceptionnelle. Ren Yàlla def na ne weeru koor mu ngi tombeek ci situation corona, muy mbas boo xam ne mi ngi ñëw fii ci Sénégal, presque am tamit ci àdduna bi lépp. Ñu war a méngale weeru koor bi ak li nga xam ne moom mooy feebar boobu di mbas boobu di corona. Weeru koor bu ko wax ku nekk mu nekk bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi sëy ci bu jant bi fenkee ba ba muy soyee. Loolu presque moom mooy koor. Ren jii ñi war koo def tombe heure bi nga xam ne moom la nit ñi di dog, presque mu war a dugg ci heure couvre-feu. Ndax bi feebar bi ñëwee fii ak léegi, li nga xam ne moom lañ gis ne mën nañ koo def gaaw a maîtriser feebar bi mooy di takk masque, moytu dox. Su mënul ñàkk, soo génnee nga takk masque, boo demee ci nit ñi nga soriwante ak ñoom lu toll ci 1 mètre, 1 mètre 50, di raxas suñuy loxo régulièrement suñ ak ndox ak saabu, suñ ko amul ñu utiliser alcogel. Donc feebar boobu xam ne moom lañ yaakaar ne buñ ko defee loolu, mesure yooyu buñ ko defee ak mesure bi ci ministère de l'intérieur jël, muy arrêté transport beeg yëpp, et président de la République ñëw jël état d'urgence, day mesure yoo xam ne mën nañoo tax ñu maîtriser li nga xam ne moom mooy feebar bi. Yàlla def nag mu tombé léegi ci weeru koor, te weeru koor aspect bi ci gënoon a am solo ci fii ci Sénégal mooy partage bi ñuy partage en société, mooy nit ñu bari dañuy bëgg di dog ak seeni famille, di dog ak seeni xarit, di dog ak seeni dëkkandoo, te état d'urgence mënut a maye loolu. Di ñaax sama bopp ak ñaax nit ñëpp que ñi jéem a respecté mesures yi nga xam ne moom la état bi dicté, ndax nekkul dara lu dul suñ njëriñ. Ndax nuñ teelee maîtriser li nga xam ne moom mooy corona, nit ñi delluwaat ci li nga xam ne moom mooy seeni activité. Ku wax feebar wax weeru koor, ndax ànd nañ wala ànduñ. Li nga xam ne moom lañ gis ci feebar bi muy corona ànd na ak koor, parce que képp koo xam ne feebar na, mënoo woor, Loolu moom ragal naa ne islamologue yeeg borom xam-xam yi yàggal nañu ko wax te leer na nañ. Aaya ba même Yàlla dafa wax ne ku feebar wala nga nekk ci tukki mën ngaa bañ a woor. Donc ku ci feebar ñu déclaré ne da ngaa malade, mën ngaa bañ a woor, mais képp koo xam ne feebarul ci situation biñ nekk nii rek, situation corona, moom terewut li nga xam ne mooy woor. Nit mën na woor ànd ak feebar bi nekk ci askan wi te du la def dara. Léegi nag mënuñoo dog ak suñuy famille, mënuñoo dog ak suñuy xarit ak suñuy dëkkandoor, ñëpp def ko dog bu rëy, nañ yem ci kër gi. Te képp koo xam ne mi ngi nekk ci biir kër gi, bu ñu dog ñu dogoog ñoom. Ñi nga xam ne nekkul ci biir kër gi, ku ci nekk toog fi nga xam ne fa nga war a nekk. Te mesures yi nga xam ne moom la ñu wax ba léegi ñu continuer di ko respecté. Koor nag, boo ñu waxee ñàkk lekk, ñàkk naan, am na jeexital yoo xam ne mën na ko def ci yaram, ndax biir bi dafa miinoon di lekk di reesal. Lekk yooyu nag muy reesal dafa amoon temps. Léegi nag période boobu nag lañ leen léegi bàyyi ko. Léegi nag koor dina dimbale doomu aadama bi ci biiram, te dina éliminer lépp loo xam ne déchet la ak cellule yoo xam ne yu deewoon la ci biir yaram bi, dina ko éliminer, dina ko renouveler. Dina tax tamit biir bi dina mën a reposer wu correctement. Dina permettre tamit li nga xam ne moom mooy butit yi dina reesal lépp loo xam ne lekk la yu nekkoon foofu mu day. Boo xoolee koor début bi moom lay nit ñi di ci am jafe-jafe tuuti, mais bu ñu demee ba ci kanam day gis ne sax pour bàyyi ko dootuñ ko bëgg, ndax seen yaram bi au moins dina fekk mu am ay soldats yu bees, te soldats yooyu dara indiwut ko lu dul lekk koor gi nga xam ne ñu ngi koy def ba le maximum de déchets bu nekkoon ci biir yaram bi génn na ci. Moo tax it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu doon wax naan woor leen am wér, nit ñi gis nañ ne léegi que ne koor dafay wéral. Ba la majeure partie ci thérapie yi ñu def sax ñu ngi ciy dugal koor, même si ce n'est pas koor comme ni ñu koy defee, mais jeûne partiel ñu ngi koy dugal ci li nga xam ne léegi mooy faj. Bokk na ci. Koor dina wéral yaram, dina wéral bopp, dina jox nit ki cawarte, dina jox nit ki nelaw yu doy, dina tax nit ki même estomac bi nit ñi di ragal, boo wooree day wéral estomac. Ci am diabète te nekkul diabète boo xam ne day jël sucre, day jël insuline, wala mu nekk diabète bu déséquilibré ba dem na, gis nañ ne mën na woor. Ki am tension, gis nañ ne mën na woor. Donc li ñuy conseillé ñooñu am feebar yooyu xam ne ay taar lañ rek, mooy que ne ba ku ci nekk bala ngaa commencé dugg ci koor gi, na nga dem gis sa médecin bi nga xam ne moo lay faj, dina la wax carrément ndax mën nga cee dugg wala mënoo cee dugg. Mais daal conseil bi gën a am importance bi nga xam ne ñu ngi koy jox nit ñi mooy que ne ren jii déplacement dina jafe. Bu njëkk dañ daan dog doxantu soog a ñëw dem naafila ñib si reer. Ren jii situation boobu soppi ko na, amul. Donc boo dogoo ba bi ngay xëddee presque doo génn kër gi. Léegi nag te xam nañ ne li gën a bon ci doomu aadama mooy lekk tëdd. Dina tax que biir bi ni mu war a leesale lekk bi du baax, te bu boobaa dina indi li ñu tuddee surtout ñun malabsorption intestinale, mooy que ne nit ñi dinañ yomb a fiw, et en plus day tax que ne sa activité ni nga ko war a mën a doxalee doo ko doxalee carrément, parce que ñàkk nelaw tamit da ciy dox bu boobaa. Léegi nag sur ce dañuy conseiller ñi nga xam ne ñoom ñi ngi nekk ci situation bii tey woor, que buñ dogee il faut que ñu wut activité bu ndaw boo xam ne dinañ ko def ci biir kër gi, même su fekkee duñ génn. Bu ñuy reeree tamit ñi def activité boo xam ne bu ndaw bu ñuy def ci biir kër gi bala ñoo tëdd, parce que dañuy bëgg nit ki dox lu toll ci 10 minute ba 15 minute balaa muy tëdd. Te reer bi nu mu gën a teelee moom mooy gën. Reer bi nay teel, te bala ngaa tëdd na nga dox lu toll ci 10 minute ba 15 minute. Deuxièmement tamit ñi am tension que ñi jël seeni garab régulièrement, te buñ lekkee tamit bala ñoo tëdd, gis nañ ne kénkeliba am na njëriñ lu rëy ci li nga xam ne moom mooy feebar boobu di tension. Te buñ ko mënee naan avant ñuy dem ci lal, avant ñuy tëdd, ñu naan ko. Activité daal nu mën a lekk daal nu mën a teelee te boole ci activité physique mooy gën ci ñoom. Ñu ngi leen koy conseiller que ñëpp ñi dugg ci loolu. Suñ ci mënee boole tamit di jël ay fruits secs baax na, luñ ci mën a am ci fruit baax na, di ko jëlaale ci période bi, dina dimbale parce que dina renforcer yaram bi, dina renforcer immunité yaram bi, te tamit lu am njëriñ la ci li nga xam ne moom mooy activité yi ñu mën a def.
Léegi kenkiliba bi moom nu muy toll wala lu ci nit naan rek baax na?
Bu fekkee dañ koy def, le plus souvent li ci gën mooy ñu def ko en infusion, maanaam tàngal ndox mu tàng ba mat, jël quelques xobu kenkeliba soog ko cee def. Bu sàppee nga naan ci kaas, baax na. Surtout bu fekkee sax du la turloo ndox lu bari, bala ngaa tëdd nga jëlaat ko tamit, dina ci am njëriñ bu baax a baax. Bu fekkee da lay turloo ndox lu bari nag, le mieux mooy soo ko mënee dog ci ki nga xam ne dafa am tension, moom mooy gën mu dogee li nga xam ne moom mooy kenkeliba. Su mënee teel a reer, mu teel a reer, moom mooy gën ci moom. Yeneen mesures yi nga xam ne conseil la woon yépp ñi di koy def avant weeru koor bi di ñëw du soppeeku. Mooy ki nga xam ne dafa am estomac, que ne na moytu lekk-lekk yi nga xam ne dafa forox, na jinjar yi ñuy wax am na ay effets yu baax a baax a baax, mais ki war am estomac wurta naan jinjar, du def lu gën ko yokk feebar. Ki nga xam ne am na diabète, conseil yi ñu ko doon wax loolu lañ koy wax. Beneen bi ci tamit mooy que nit ñi di naan ndox bu bari. Doomu aadama yaramam bi 80% ndox moo ko composé. Ndox boobu nag bu ko Yàlla defee dafa war a tax que ne waruñ xaar ba mar soog di naan, dañu war tout le temps di naan avant suñu yaram bi di ñu jox ndox. Nit ki au moins bu dogee ba ba muy tëddee, lu néew war na cee naan diggante 1 litre 500 ba 2 litres 500 ci guddi googu avant muy tëdd. Ndox boobu dina ko dimbale moom tamit que activité yi mu war a def dina ko def correctement sans problème. Ci ñetti lekk yi nga xam ne moom mooy am nag, muy ndogu, reer ak xëdd. Xëdd bi mooy ndogu, mooy lekk principal. Ku mënoon a ñàkk yenn yi tamit, xëdd moom nga bañ koo def, nga def ko moom moo gën ka nga bañ koo def, parce que ci xëdd ngay jógee rek tàmbali say activité, te comme que activité yi énergie la ñuy fournir yu bëri, te énergie boobu suukar bi nekk ci biir yaram bi moom la ñuy transformer en énergie, te bu ci amul lu boobaa day indi yeneen tolof tolof ci biir yaram bi, parce que hypoglycémie moom dafay reye, à fortiori mën a yàq tamit yenn organe. Mooy que ne ndogu bi, reer bi, ndogu beeg reer bi yëpp lu mën a doon baax na, mais xëdd bi moom bu fekkee mën na nekk à base de sucre moom mooy gën lépp. Te su suukar soosu dina la dimbale nga vaquer à say occupation ba mat, te doo am benn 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 jafe-jafe fii ba bay dog di ñëw. Suukar bu manqué ci yaram dina def nit ki di gaaw a sonn. Suukar bu manqué ci yaram dina def nit ki di am bopp buy métti. Suukar bu manqué ci yaram dina def nit ki muy am crampe. Suukar buy manqué ci yaram dina def nit ki muy ñàq. Te comme que da nga nekk ci jet, maanaam bu ma xëyee fajar ba bay timis bi jotee du ma lekk, donc diggante boobu war nga cee am réserve bu mat boo xam ne dina la dimbale ba say activité, say déplacement lépp di nga ko def sans problème. Ñi leen di conseil daal xadd bi ñi di ko respecté, même su fekkee ne amul problème bi ko def sax, na nga jug lekk loo xam ne dina am sucre, te bu après nga soog a dem naan sa ndox mu bari, soog a def li nga xam ne moom mooy say activité. Mooy que ne weeru koor, situation corona bi mën nañoo ànd ci bi nga xamee ne nit ki respecté na li nga xam ne moom lañ koy wax, mën na koo def ba génn ci te du am benn problème. Bi ñi nga xam ne day fekkoon ñu am ci ñoom jàngoro sax, mën nañ koo def ba génn ci seen jàngoro, du avancé ci dara, lu peut-être régressé lañ ci gën a yaakaar, ndax li nga xam ne moom la ñuy ci prophète bi paix salut sur lui waxoon.
Macha Allah. Amul leneen loo ci dolli wala ñu bàyyi encore ñu def ko chaque vendredi durant weeru koor, day jël ay conseils, ñu continuer ko wala?
Des na ci yow, maa ngi sa disponibilité.
Waaw, macha Allah.
Kii lu des rek mën nañ ko def, su la neexee tamit ñi def àjjuma bu jot ak i ay questions yi nga xam ne dajale nga ko.
Incha Allah.
Ñu waxtaan ci.
Amul problème. Léegi looy tëjee ak nuyu Fayda Tidiane ak équipe bi, noo gisee liggéey bi?
Di encourager ak féliciter Fayda Tidiane, parce que depuis le début ñi ngi nekk, même su fekkee ne suñu participation bëriwul tamit, ñi ngi xam liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def ci xadaratu Cheikh Ibrahima di ñaanal, leen ñaanal tey seen yitteeg seeni bëgg-bëgg yéen a ko xam. Yàlla na Yàlla ba jox leen ci lu kawe même seen jot. Di ñaan tamit Yàlla ba defal umma bi yëpp ci koor ak jàmm, ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Tey ñaan tamit jullit yi ak ñëpp ñu mën a ñaan, ñi ñaan ko mbas mi mu gaaw génn ci li nga xam ne moom mooy fii, parce que bu la dalul ci feebar, dal na la ci sa poche, dal na la ci say activité, dal na la ci sa liggéey, dal na la ci lu mënti doon. Donc mu génn fi moom moo gën a gaaw ci ñun ñëpp, te moo gën tamit. Di ñaan Yàlla na ko Yàlla jëlee fii, Yàlla faj ñi wér ñëpp, ñi nga xam ne jot nañ cee jiitu tamit, Yàlla yërëm leen, te nu mu gën a gaawee daal Yàlla teggil ñu ko ci mboolem àdduna bi ak fépp foo xam ne ma nga fa.
Di leen gërëm, di leen sant, di leen jox.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.